Dañuy ñëwaat ak yéen ci xel mu sell mu indi leen li nga xam ni mooy cas Dieynaba bi, ñu continuer ko parce que nag cas bi ku yaakaar ne bàyyi nañ ko dangay nax sa bopp. Ki nga xam ne moo di xel mu sell tey la ci gën a live, tey la ci gën a indi ay yu bees. Kon tey dañ def lu dul déglu ki nga xam ne moo di xel mu sell te ñëwaat di leen wax abonné leen, like vidéo yi bu baax a baax muy jóg te bu leen fàttee abonné. Kon nañ déglu xel mu sell te ñëwaat.
Lii defuñu ko après 3 ans ñu ibbi ko nii si neen. Man dafa mel ni Dieynaba dafa ma yee si nelaw ne ma défendre moi jot na xel. Man duma def yëfu kaa yàq doomu aadama. Duma yàq doomu aadama. Def ay kaa naan diw nangam diw nangam. Non non, man benn nit koo xamante li ma xamoon démb ci rajo, li ma xamoon démb barka démb, tey loolu laa xam. Loolu laa xam. Li ma xam mooy dénoncer. Et as li may dénoncer, wallahi watallaahi dégg nañ ko. Ndax as ñoom si boppam ñoo ma assuré. Maa ngi dox loo xamante ni sax laa la wax, Moussa yëgu ko. Maa ngi dox lu Moussa yëgul. As yaa ngi may dégg, pour famille boobu ma teel laa wax, dafa am lu ma permettre famille bi, am lu mu leen permettre. Dama jël sama décision ferme, loo xamante man maa koy dox, maa koy xam, du ma ko wax mbindeef. Fu may dem du ma ko wax mbindeef. Bu ma waxee, bu ma defee li may def ba pare, du ma ci rendre compte kenn, ba ñoom bañ dox ko ba pare, ma doo ko taxaw ba ëllëgee su ma Yàlla defee ma leen merci. Tudd seen tur, am naa fi tam tudd seen tur. Lu war ne dama tëj yow fépp foo yaakaar fa ngay jëli, fa nga na la jël li may dox lépp laa tëj, lépp laa tëj, barki salaatul fàtte fépp laa tëj. Avocat bi xam naa ne xam nga ko, du avocat bi, sant avocat bi xam naa ne avocat am nga ko, mais xamoo ban la. Sant bi xam naa ne xam nga ko, mais xamoo ne kan la. Mais moom dama ko ñaan, dama ko ñaan, am lu ma ko ñaan, nga may naa la ku la mënta woo ku dul man di la laaj ne ndax yaa ci nekk, ne ko nekkuma ci. Bu la dossier tribunal lay doon xam ne yaa ci nekk. Bu taxawee moom mu taxaw di la laaj, ngay xam ne moom moo ci nekk. Waaye dama ko demandé képp ku lay laaj ndax yow la, ndax sant yi dafa correspondre, dafa daje, ne ko du yow. Ngir Yàlla ma ne ko ngir musoo fen nit, musoo wax dara lu ñaaw nit, ngir Yàlla dama la ko ñaan, loolu may ma ko, ñàkk ko wax dëgg ndax ñu protège sa dossier. Et mu may ma ko. Merci Fatima, merci ma Fatima Ba. Parce que woote nga, woote nga, woote nga benn sant moom wax ko, mu ne d'accord naa ko xaar appel. Ñooñu wax nañu ko dinañ la woo parce que sant bi tax, parce que dafa jël sant yooyu yëpp. Mais xam may kan man doo xam sama piste. Laajal man, laajal ñi ma bu àndoon di def reportage, man sama piste doo ko xam. Je suis secret. As man dama lay brûler piste, doo xam dara ci mbir mi, doo ci xam ñaar dërëm. Nit dina fen ndax li ma ko ñaan te okk na du fenkat, mais pour protéger, pour nga bañ a xam dara. Te man sama avocat bi, yow avocat bi kenn mënu koo corrompre. Bu ñu ko waree corrompre, gouvernement Macky Sall moo koy njëkk a corrompre. Boobu Macky ngi yor ay conteneur milliards, boobu Macky Sall ngi yor ay conteneur milliards ba muy défendre yenn dossier. Kon foofu lañ koy corrompre, jox ko ay milliards.
War leen foofu na nga fa noppalu. Léegi as yow defoo waxoo, waa léegi lu tax ngay woote? Maa ngi lay jaar baax a baax, maître yow as ngeen nee nga yow yaa ngi jàpp ni defoo waxu, mais léegi yow lu tax ngay woote? Léegi yow lu tax ngay fay? Man loolu laa leen demandé. Léegi bu dee yow ñoroon na la defoo waroo, yow yaa waroon yëkkati sa xaalis jox koy papa Dieynaba depuis 2021 nga ko wut leen avocat. Depuis 2021, depuis 2021 ngay jël sa xaalis, tant que da nga daan ay xaalis di ko jox, ay iPhone, ay xaalis 200 000 yooyu di ko jox, mu nga jël sa xaalis, nga jël sa xaalis jox ko papa Dieynaba, ne ko jël leen ci avocat. Wala jour bala papa Dieynaba woowee ne la lu tax ñëwul si dëj bi, nga ne ko lii moo tax, mais tant que dama bëgg seetal sama der te dama bëgg seen waa famille xam ne man du man, da ngay jël xaalis nga ne ko dinaa la envoyé nangam pour ngeen jël ay avocat wala nga jël avocat pour ñu leeral, pour ñu toll topp li. Déedéet, xam tax mënoo koo def, xam tax mënoo koo def. Ku dem ku dee ne si chambre am, jël lal, jël télé, jël armoire, jël cuisinière, jël frigidaire, ah, jël matelas yóbbu, kooku mun la jëlal avocat. Ku nekk gu sa jabar nga tiimal ko pesale, kooku mun la jëlal avocat. Ku jàpp sa dóor dóor ko ba mu entré hôpital, kooku mun la jëlal avocat. Ki dem jële ay matériel fekk nit ko dee, ñu laaj la nga ni maa ko jëndoon. Te fii yéen xale jigéen ñi ñaata fi divorcé doomu aadama ak góor, góor jëndal la valeur de ay matériel ci hauteur de 10 millions ci kër, photo yi, télé yi ni mu toll, kër gi lépp sa jëkkër ko jënd, mu bàyyi la ak la matériel, nee na matériel yi jëlal bu la neexee yóbbu lépp seen kër, nga jël matériel yëpp yëpp lépp yóbbu seen kër. Yow doo jëkkër doo dara, ñu wax la ñu laaj la nga ne maa jëndoon, maa jëndoon, maa jëndoon nga wax, maa jëndoon nga wax commandant. Commandant bi jour ba nga ko waxee maa jëndoon la waroon def mandat d'arrêt, ndax avant tout loi may na ko yow mu arrêté la, ndax selon les textes lieu de meurtre yow mënoo faa dugg sans l'autorisation de l'autorité étatique qui habilite à l'enquête, amoo droit bi. Mais parce que da nga doon wane ma am doole gouvernement Macky Sall la may def la ma saf. Nous verrons. Sa demu appartement bi di nga ko regretter, bagage yi nga jëli di nga ko regretter, di nga ko regretter. Di nga commandant mu lay neex mu lay naq di nga ko regretter, mu lay saf di nga ko regretter, bagage yi nga jël ci biir néeg bi di nga ko regretter, par force di nga topp nañ si moom man dama ko jël. Yow ñu ne bàyyi liir bi, ku lekk liir bi ñu fekk la ngay jàpp di cure-dent naan ni jàpp neex na, ñu xam ne liir bi léegi la fi dee, yow yaa ko lekk. Ku rey Dieynaba waxatuñu dara, nga dem si néegam di dégager ay matériel. Kan la kenn ku du yow? Yaa rey ndey Dieynaba, yaa rey Dieynaba. As yaa rey Dieynaba tey, yaa rey Dieynaba suba, yaa rey Dieynaba gannaaw suba, yaa rey Dieynaba. Billaahi wallaahi as yaa rey Dieynaba. Lu may wax amul kenn ku ko mën a dem si ko suuf. Foo ko teg? Man leen laaj leen ko fan la jëlee carte d'identité, ndax Dieynaba jour bu muy jógee teeru bi mu ngi woon carte d'identité. Nan nga ko xamee? Ma ne ko parce que jamono jooju ngeen dégg cour de cassation dafa metti woon, jamono ëmët lañ tolloon noonu 2021 dafa metti woon Sénégal, ñu ngi woon préparé ravage bëri woon, te cour de cassation nit sañ faa taxaw sans carte d'identité côté teeru bu noonu ba ca Magellan nit sañ faa taxaw sans carte d'identité, à tout moment dañ lay arrêté, mën la ñëw demandé Parce que ñoom ñëpp renseignements généraux dañu bëri woon ci foofu. Parce que jamono ji Ousmane Sonko ñu ngi naan day bokk wala du bokk, day bokk wala du bokk, ba jël Ousmane Sonko def pour cour de cassation daal di casser le verdict. Jamono jooju cour de cassation ak conseil constitutionnel lañ gënoon garder Sénégal à part palais. Lu may wax man, ce sont des faits, ce sont des archives au Sénégal. Dieynaba yor carte d'identité def ko ci sokosam, carte de fidélité, caabi néegam, caabi néegam. Dieynaba ba mu deewee ñaar ñi lañ fekk ci moom ñu may tudd nii, carte fidélité ak caabi ak bagage jigéen éponge lañ fekk ci loolu. Waa carte d'identité boobu ñu xëy autopsie jot, waa ji juutu famille bi hôpital, ñaan ana famille, mu ne maa ngi nii. Ana famille bi, ñu ne maa ngi nii. Ana carte d'identité xale bi jigéen bi ñu rey, mu génn joxe. Kan mooy def autopsie bi? Man. Nga génn sa carte d'identité joxe. Eh waay, dégg dégg lii damay dégg, lii damay dégg. Kuy def autopsie bi nga ni man. Ana carte d'identité xale bu jigéen bi fi ñu rey, nga génn joxe. An sa carte d'identité, nga génn joxe. Ana sa carte d'identité, nga génn joxe. As carte d'identité lañ defee autopsie ak certificat genre de mort. Encore plus, xanaa ba papa ji ñëwee, mag ji ñëw, xanaa médecin bi wala gendarmerie waroon na laaj kii ndax yéen a ko sant mu def autopsie, ndax famille bi la bokk. Dégg ngeen, dégg ngeen, dégg ngeen, dégg ngeen. La famille dañoo yéex a ñëw. Avant ñoo ñëw, autopsie bi ak certificat genre de mort bi joxe na carte d'identité, jox na carte d'identité Dieynaba. Xanaa ñoom ba ñu ñëwee, automatiquement war nañoo laaj as, war nañoo laaj famille bi, papa ji, ndax waa ji moo def autopsie bi, ndax yéen a ko sant, ndax ci famille bi lañ bokk. Ah, dégguma benn yoon famille bu ñu wax ni gendarme bi laaj na leen ko. Ba dégguma benn yoon ba gars yi waxee ne enquêteur laaj na leen ko. Dégguma ko benn yoon, benn yoon. Amul benn yoon bu ko enquête bu mu waxee, waa famille waxee mais enquêteur laaj nañ leen ko.
Ginnaaw buñ dégloo xel mu sell te ñëwaat, gis nañ li nga xam ne moom la ci xel mu sell waxati na lu doy waar, ndax dëgg la am di dëgg du suñuy wax. L'essentiel waxi ki nga xam ne moo di xel mu sell la, ndax chaque jour mi ngi génn di attaqué ki nga xam ne moo di As ak ñu bëree bëree bëri. Ki nga xam nag moo di xel mu sell dafa mel ni dafa am fu mu joggi. Bëri na yoo xam ne daal wax na ko, te lu bëri yoo xam ne mi ngi koy wax ci li nga xamante ne nii mooy di live am bi muy def, di ci wax yu bëri ci ki nga xam ne moo di Dieynaba. Ki nga xam ne moo di xel mu sell, da ngeen di xam ne dafa bëgg kaa bi leer naññ ba nga xam ne Dieynaba da day ba nga xam ni ki nga xam ne moo di Dieynaba dina mën a tëdd tëdd bu baax, ba xam ni kat ñu xam kan moo ko rey. Ndax ki nga xam ne moo di xel mu sell mi ngi wax ci biir live am ni dafa mel ni Dieynaba moo ko fëgg ni ko jógal nga défendre ma, te moom nee na da koy défendre ba koro lu mu ci am jël. Moo tax à chaque fois mi ngi ci cas bi, te jël na ay avocat, te mi ngi ci fas yéenee dem ba sës, parce que dafa bëgg a topp ki nga xam ne nee na moom la yaakaar ni moo rey Dieynaba, te moom sax jàpp na ni moo ko rey, parce que indi na ay preuve yu bëree bëree bëri. Mais di mujj kenn ku ne xam na ni justice moo koy àtte, muy Sénégal. Justice su Sénégal mooy kii àtte li nga xamante ni nii moo ci des. Ndax xel mu sell li man mooy wax li nga xamante ni nii mooy xalaatam, mais mënut a jël nag daan ni dëgg-dëgg nag moom moo ko def, parce que bañ koy def fekkewu ko woon. Kon nag dafa war a am yenn réserve yoo xam ne foo jaar daf ko war a jël, parce que nag loo xam ne fekkewu ko moom dafa am ñoo xam ne ñoom la fi teg muy yoon.
Ñu war a àtte li nga xam ne mooy dossier ki nga xamante ne nii moo di Dieynaba. Mais nekkul ni xel mu sell rek mooy ñëw daan ni ki nga xam ni moo di Dieynaba kii moo ko rey. Nekk te kii moo ko rey te fekk ni kat reyu ko, kon day nekk lu doy waar. Moo tax parce que am na si côté boo xam moom dafa war a taxaw bu baax, war a nekk nag mel ni koo xamante ni dañ na ko àtteel kii nga tëj ko. Non, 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 yoonu Sénégal demeewul noonu. Comme que yow am nga ay preuve, jël ko nga yóbbu ko fi nga xamante ne nii mooy fi mbaxana doone benn, ñu mën a jàpp ki nga xamante ne nii moo ko rey. Bu fekkee nag deful dara ñu bàyyi ko, te yow bu boobaa di nga wax lu leer ba xam moom moo ko def wala defu ko, parce que nag li ngay wax na war a nekk lu wóor. Waaye nag ki nga xam ne moo di xel mu sell dafa mel ni dafa joggi fu dëgër dëgër dëgër, ndax ku déglu ay waxam ak ni muy waxee chaque jour day mel ni koo xamante ne ni preuve yi moom da koo téye ci loxoom te fas yéene koo jébbal li nga xam ne moo di yoon. Kon duñ def lu topp action bi ba xam fan la wànneen di mujjee kii bëtam, parce que kii di xel mu sell moom pare na pour ñu xam kan moo rey ki nga xam ne moo di Dieynaba, parce que Dieynaba reyin biñ ko rey dafa ñaawoon trop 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 ci 2021. Moo tax ki nga xam ne moo di xel mu sell ba tey jii nii ni ñuy waxantee yéen mi ngi nekk di live du continuer di wax ci li nga xamante ni moom la xam ci kaawu Dieynaba, ak nee na àtte bu njëkk bañ ko àtte woon moom xel mu sell nee na d'accord ci woon, te tamit mi ngi indi ay wax yoo xamante ni nii ñun sax amuñu fitu wax ko, parce que tellement ñun am na foo xam ne fa la ñuy yem. Moom nag comme xam na fa mu sukkandiku ba tax ñu koy wax, kon duñ def lu dul di ko déglu moom muy wax loolu, ndax moo ko def wala defu ko, aas la wala du aas, nañ si xam dara. L'essentiel daal dinañ leen ko toppal ba mu sës, ndax kii di xel mu sell moom pare na pour topp lépp loo xamante ne nii lu jëm ci ki nga xamante ne nii moo di Dieynaba la. Du leen wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi te di ko partagé bu baax a baax a baax. Di leen wax fii mooy seen chaîne CS Buzz, dinañ fi waxtaanee lépp loo xamante ne ni ci wàllu buzz la, actualité ak politique.